Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañu leen, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Yàgg naa am mbégte nag, waaye mbégte bi ma am tey moom mosuma ko am ci làmb, ndax Père Birahim yaakaar naa bii mooy bu njëkk ma dalal ko fii ci Jàmbaar News. Di ko jaajëfal bu baax moom sama papa, saa su ne la ma doon wax démb ak bërki démb rek moom laay wax. Bari na ci loo xamante ne def na ko ci ñun, jàngal nañu ko, gën na tax ñu gën a xamaat bu baax a baax a baax fu ñuy teg suñu tànk, rawatina ci làmb. Tey ñu seet si ko bu baax a baax a baax. Xam naa ne moom balaa may dem dina ma jox xaru tabaski ba dem. Maa ngi koy nuyu baax di la siyaar, Père.
Waaw, jërëjëf. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki bu julli yi ñuy seetaan yëpp, mbokki internet yi ñuy seetaan yëpp, di rawatina ak waa Jàmbaar, di nuyu seen père ba moomu, di nuyu ñoom Papa Sow ak gaa yi nga xam ne ñoo seq kii bi yëpp, ñoo seq écrit bi, maanaam Jàmbaar boobu yëpp ñu ko seq yëpp daal. Di la gërëm, di sant tamit, di xam ne yow sama doom nga, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu mbokk yi seetaan yëpp. Xam naa fi may jëkk a tontoo mooy dama yaakaar ne rey nag ci Yàlla lañ ko séentoo. Yaakaar naa boo juree doom ba mu sol saw dàll, daal saw dàll jotu ko, yaakaar naa xarum tabaski bu ko mënee, bu ko mënee laa wax, war na laa wàcc. Xaw ma nag mu ñàkk ko mën. Kon nag comme Yàlla def nañu laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa, man doom borom bi taw teguma kenn lu mu àttanul. Waaw, kon yaakaar naa foofu daal dama la koy wiirewaat rek.
Ah, ci xar bi.
Waaw.
Ba yaakaar yaa war a jox bi.
Waaw, koo doon de war na laa doon, wax dëgg Yàlla. Koo doon war a doon de war na laa doon. Waaye dama yaakaar ne fi mu ne da nga ma ko yéene rek wandil ma ko. Waaye nag am naa ko de, wax dëgg Yàlla. Ndax sama taawu góor boobu Zal moomu, bi ma yeewal fii ak bi mu yeewal boobu tubaar kàlla doyoon na tabaski. Surtout semu tamit yeew na. Tubaar kàlla daal, xale yaa ngi góorgóorlu. Waaw.
Ah, kon bi la Zal jox, est-ce que doo ma ko jox? Yow nga kii.
Ah déet, bi ma Zal di jox boobu, déet, boobu dama koy sago. Sa doom koy indi la teraanga.
Ah,
indi la, indi la. Waaw, day fekk sama doom boobu amul sax, waaye bu amul sax mën nga ko jàppale, waaye bu amee nag, wax dëgg Yàlla, da nga koy bàyyi moo kii tamit. Yow daal tooñ ma daal moo la, waaw, da nga may comme yow jili moom sama waay nga moom, foog nga di ma cokkaas rek, waaw.
Père moo lay jaajëfal bu baax. Fan yi dañoo gëj a gis Hadj Birahim Ndiaye gëj a génn. Ñu ci baree baree bari dangay wax sax ñu ne la fan yee déggoon naa fi genn gaay yi ne ah, Père Birahim da li tax génnatul daa wéri dégg yu mel noonu. Loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, wéradi de moom xam nga booy jël âge ñun ñëpp la. Maa ngi doxi sama soxla, maa ngi dem fu ma bëgg a dem, maa ngi fay dem, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi dem sama soxla. Àddina nag xam nga booy jëm mag tamit ak âge toujours boo koy jël ak wéradi ñooy ànd, tey nga tane, suba nga wéradi rek, loolu rek la. Waaye tëdduma dara. Fii ne li ma def nii tey nga ñëw ma añ ba suur, sol sama yére, toog di waxtaan ak yow. Ah, loolu de ma noonu la lay ak ñu bari nag. Nit nag da ngay xool la nga tane nit ñi, waaye bul xool lañ la tanee. Waaw, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Làmb nag day loo xam ne lii, xam nga loo gën a jëm mag di ca gën a wàññiku. Waaw, parce que loo xam ne da nga ko daan defandoo ak say baay, maanaam ñoo xam ne xaw nañ laa mën a jur. Am na ñoo xam ñooñee jóge nañ fi. Nga dem say morom, say mag di dem di dem ba say mag presque ñëpp dem nañu. Nga dem ba say rakk, ñi nga xam ne yéen a maasee dem nañu. Ah, nga dem ba yow sa bopp tamit, xam nga foofu yaa ngi kon yaa ngi ci yoon wi. Yaa ngi ci yoon wi. Comme boo nekkee ci yoon wi nag, dafa am lu ba da nga ciy teggi tànk, parce que làmb léegi dootul làmbi mag, dootul làmb nañ ko xamee woon. Léegi beneen formule la indi quoi. Formule boobu nag du formule mag. Waaw, du formule xale la. Moo tax ñu bari teggi ci tànk. Man de moo tax ma teggi tànk. Maa ngi seetaan ci télé bi nag. Maa ngi télé, combat boo am danaa ko seetaan fii ci télé bi, xool wax sama xalaat, waaye làmb moom gëj naa ci dem. Lu am réunion bu amit Bira dina ma woo, wax ma ko, ma dem. Ba réunion ministre bi passé, Samba Ndiobène Ka bi ñëw, maa nga foon. Dégg nga, ak keroog bi Yankhoba Diattara ñëwee tamit woo na ma, dem naa fa. Yooyu yëpp maa ngi, yooyu yëpp damay dem. Waaw.
Macha Allah, loolu am solo loolu, mais ci géewu làmb, Père, lañ bëgg a taxaw tuuti waxtaan ci làmb démb. Bu njëkk da nga daan gis Ay nit yoo xamante ni dañ daan bëre dimanche bu jot ñu bëre, te teewul bu ñu bokkee ci jotaay ñooy bokk ndey ak baay. Léegi nag làmb moom dem nañ ba gisante nañ léegi actuellement mu ngi jëm foo xamante ni tey kilifa yi war nañu mën a génn wax ci xale yi, muy waxante lu ñaaw, muy yàqante, muy waxante loo xamante ni bu ëllëgee ku kenn du ci mën a xool moroom.
Waaw, loolu xam nga man yàgg naa ko ñaawlu. Jili, yàgg naa ñaawlu open press yi ñuy def, taxaw mbër taxaw ak moroom ma di xasanteeg moroom ma. Da ngaa mel ni bay wax bindam, lu mu mel ak lu ko dal ak lu jàll ay waajuram wala lu ko dal ak yooyu tam di xasante. Loolu du combat, loolu du yokku làmb. Boo waxee ñu ne jaayal combat bi. Lan mooy jaay combat? Xam nga tey nga ne Balla Gaye Eumeu Sène combat la. Nga ne Modou Lo Eumeu Sène, Modou Lo Eumeu Sène combat la. Di am na combat yoo xam ne boo leen boolee jarul nga naan waxante leen wala jaay leen, déedéet, jaru ko, parce que nit ñi xam nañ ne ñii ñaar ku leen boole benn tàkkusaan combat bu metti la. Ama Baldé Modou Lo xam nga ne combat la. Boy Niang kooku ñu ko ci boole combat la. Ñoo ñëpp kooku jarul waxante, ma waxal lu nga ñaaw, wax ma lu ñaaw, ma wax lu ñaaw. Loolu ku la ko sant da ngaa war a lànk. Loolu du làmb. Looloo tax wax ju ñaaw, loolu mooy indi violence bii ñuy wax ni nga taxaw wax nit ak lu ñaaw, ay bokkam dégg ko, ay nitam dégg ko, ñi ko bëggoon bokk ko. Dañ gis naa ci mbër yoo xam ne lu ñaaw la ñu wax, ñen ñu bari dañ leen doon ñaanal sax pour ñu daanu ci wax ju ñaaw ja ñu wax. Te dem nañu ba làmb ja passé dañ ko rëccu de, dem di baalu ak ki ñu doon bëreel. Xoolal ma yooyu, xam nga loolu rafetul jëli. Loolu du open press. Open press mën ngaa animé fecc kërëb kërëb, waaye tang rangale ñaari gor ñu toog di xasante, ku ne wax sa morom lu ñaaw, loolu gor su ne war na koo moytu. Parce que ki ngay wax lu ñaaw, làmb day jeex, ngeen dajawaat ci ngénte yi, dajawaat ci dëj yi, dajawaat ci xew yi, nga di ko xool mu di la xool, ñu ma xool bëtu ñaaw li ma defoon wala ñaaw li ma waxoon. Loolu ko su ne war na koo moytu jiili. Loolu kenn ku ne da ko war a moytu. Loolu mooy yoon. Waaye te di xasante waxante lu ñaaw, man loolu d'accord ma. Moo tax mag ñu bari bàyyi nañu làmb léegi. Léegi nee naa làmb lu yëfi xale la, genre nawetaan la. Seen classe gi jàpp ci ñi leen gën a tuuti ak ñi leen mag tuuti ñoo cey dem. Waaye mag moo xam ne daan toog tàkkusaan jot mu añ ba jekk solu ba rafet, wala dimanche bi ñëw ñëw lu mu rafet préparé dem làmb ja toog gaay, amatu fi. Maa la wax li amatu fi. Léegi di ci bari da nga koy toog seetaan ko ci télé bi wala nga seetaan ko ci sa portable wala YouTube ak yu mel noonu. Waaw, parce que loolu li ñu ni mag ñi la ñu xamoon affaire ngar mi la woon. Làmb ngar mi la woon. Tàkkusaan nga gis ko ne bu sañse jëm làmb ja da nga koy seetaan. Kooku xam nga ne ya xalaatul ko sànni sées, xalaatul ku ko sànni xeer, xalaatul ku ko xas. Ah, làmb yi di teel a commencé, di teel a pare. Léegi li ci gën a yàq tamit dem na ci ba làmb ji léegi, wax naa ko Bira ne ko feeg jële woo fi làmb di teel a pare, teel a commencé, teel a pare, sama mat réussir sa mandat. Ma ne ko yaa ngi góorgóorlu nag ci làmb jaa ngi jaat yoon yi, waaye la koy def mooy làmb di teel a commencé, di teel a pare.
20 heures pile làmb ji jot.
Waaw, ñun 20 heures sax daan guddi, 20 heures sax guddi, da nga daa pare dem julli ji timis. Waaye dem promoteur bi léegi moo yor xaalis sax, mooy wax li ko neex ak moo bëgg làmb ji ni mu doxee. CNG daal nii lay def rek, jël la mu caam jàpp njàmburam, waaye soppiwu ca dara. Lu bari soppiwu ko ci bokk. Xëy na am na benn benn yu mu soppi, mais du lépp.
Mu nekk loo xamante ne lu am solo la, père. Actuellement gis nga communication bi nga xamante ne rafle na ci làmb, mais bëre bi, façon bëre bi, bëre démb ak bëre léegi, xale yi bëre bi ñuy bëre.
Waaw, xale yi am na ci ñu mën a bëre, mais ñooñu mooy ñi fooye bëre. Gis nga dara boo koy def te fooye woo ko sag ndaw, boo nee mën nga ko da ngay juum. Mën nga am benn manin rek, tante benn prise rek di ca daan, benn mboot la wala benn caxabal wala dëbb naax. Loolu ñuy wax dëbb naax mooy dëbb ba sol sa ñaari baaraam, sol sa ñaari loxo ci poqataan, te loolu boo ko defee ku mën a bëre mënoo koo daan. Loolu daal dafa am prise yoo xam ne yii daanul ku mën a bëre. Xaw ma ku mënta bëre de, waaye ki mën a bëre am na prise yoo xam ne boo ko defee tam da ngay mënoo koo cee daan. Waaye moo tax kooku nag ki ko mën mooy ki nga xam ne dafa nekk ndaw, fooyee bëre, jaar ci mbappat yi, fooyee ci mbappat. Léegi booy yi dañuy teel def seen bopp champion, du ñu nangoo dem ci tournoi mbappat yi. Tournoi mbappat yi tamit dañ koo yàq. Ña fi nekkoon dañoo yàq làmb ji door a dem. Maa wax loolu tey. Xam nga tax ñu yàq làmb ji? Dañ ci indi règlement lu bokkul ci bëre. Dooma laaj yéen la. Ñaar ñoo xam ne tolloowuñu poids. Nga puus ko, nga sëq ko, puus ko mu génn, nga puusati mu génn, ñooy la téyel sa bopp.
Waaw, ma defoon ne ki nga téye di ko puus, di ko puus pour mu génn saako yi, ma yaakaar ne kooku la ñu waroon a jox avertissement. Lu tax ngay puus waa ji? Waaye sut ni dëpp ko ba pare puus ko mu génn, ñu ne téyel sa bopp, am nga na ñaari avertissement, am na ñett, bu ñettee mu génn, nga puus ko mu génn, ñu jox la victoire, nga tàllal sa loxo. Est-ce que kooku am nga droit yëkkati sa la wëy di bàkku di rëy làmmiñ? Amoo droit, parce que amoo ndam. Yow sut nit ëpp ko foofu, sët ko foofu ba pare nga puus ko mu génn, puusati mu génn, ñu ne la nañ ko jox ndam, nañ ko jox, am na victoire. Mais jiite, est-ce que defe nga loolu jaaru na? Ah, loolu tax na nit fay xaalisam dem làmb, loolu tax na nit di fay biyam di seetaan wala di sañ seetaan, te loolu am ci làmb ji. Léeg-léeg gis averti, mën naa la fi limal combat yu bari yoo xam ne yi victoire amu fa, te ñoo ñu ngi leen limal seen carrière ne daan nañu, mais daanuñu. Waaw, bari na ci mbër yu mag yi, bari ci mbër yi. Léeg-léeg mag toog fii si daan benn bëri boo xam ne bii, ah, ñi ñuy reporté sax xamuñu lu ñuy wax ci làmb. Li ñuy reporté sax laa wax lañ làmb la ñu xamul, prise ba sax xamuñu nu mu tudd.
Sama classe gi des fois ñu ne dëpp na ko naax te xamuñu ni naax loxo koy def. Wala padd nañ ko, ma ne loxo ku jël loxo sànni téq. Nga ni padd la.
Waaw, ñoom la dañoo xamewu téq ak padd. Ah, téq day boo ne téq na ko, dafa defe ne maanaam fossage la, moom la tubaab di wax fossage, mooy bi nga dóoree sa tànk. Maanaam balwaaj mu ñëw nga dóor ko njiin, kooku olof njiin la koy wax. Loolu mooy padd. Mais boo ko defee ci booy yi bees yi, téq na ko, téq na ko mooy maanaam téq loxoo koy def. Yàgg naa la ko wax, téq loxoo koy def, dégg nga, padd tànk koy def. Waaw, mais loolu moo am. Mais ñi nga xam dañoo fooyee bëre ba def noonu, moo tax saa yu ñu bëree day feeñ ci seen bëre. Mais ñi nga xam ne dañoo gudd rëy rek dem ci làmb ji, tenter seen sens, Yàlla ubbi leen fa xéewal, ñu am fa seen wërsëg, di lekk seen làmb, di lekk seen xaalis. Xam nga ñooñu Yàlla leen jaarale, ñu jaarale fa am fa wërsëg rek, waaye du ñooy mbër. Mbër lañ ci bind, waaye du ñu mbër ci bëre, du ñu mbër ci bëre, du ñu mbër ci jikko it. Te parce que mbër dafa war a jëm jikko. Wax naa ko ci benn ci dewa naan ne leen mbër noble la, daa xamul boppam. Parce que saa yoo bënee bëxal ñeen mbër topp la, soo génnee taxaw mbooloo topp la, soo génnee taxaw ci tali bii, ah, taxi bu romb gaare, oto bu romb ne diw foo jëm, wala bu mu la mënta bi lampaasam jox la. Waaye loolu ku ko Yàlla defal war nga xam sa bopp. Kon kooku war a doo taxaw ci mbedd, war a doo taxaw ci rajo di saagante, waxante lu ñaaw. Barki démb rek Oustaz Alioune Sall, maa ngi koy jaan Yàlla na Yàlla yokk wéram, yàgg gudd fanam, te Yàlla may ko wér, muy sama sëriñ. Mu ngi wax, xam nga lu mu doon fere ci saaga. Def na ci émission boo xam ne saaga rek. Nit war na gëléem, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab saa war gëléem, saaga gëléem gi, mu ne moo arrêté, wàcce gëléem gi, ne ko dindil sëf bi tegal ci suuf, dégg nga, dindil nos bi, bàyyi ko mu dem, parce que gëléem gi dañ koo saaga. Saaga gëléem wa mala rek, saaga mala. Fan yëpp moom lay firi di ko fa. Xam nga moo tax waxtuma la ak nit taxaw ak sa mbokk di ko wax, sa mbokk nawle di ko wax wax ju ñaaw, ñu naan day jaay combat bi, day jaay non bay jàmb combat. Loolu da wa loolu xanaa ñu ngi ko ci door a bool, ñu de xamuñu ko woon, ñun de xamuñu ko woon.
Làmb la, làmb.
Làmb la, làmb. Ñun de xamuñu woon loolu laa wax. Ñun génération bi ñu dajeel, da nga ci daan jekku ni sax da dimbali ko. Bu làmb jotee ngeen reyante ba jeex, mais bu làmb ji jeexee jeex na, ay gaayen ngeen. Fu ñu dajee teg wat booy ñaan ndam si Yàlla si. Daan naa ko fi, ñu dem këram, ma dem seeti ko Thiès. Dem seeti wu ma ko woon sax, dama doon liggéey foofu booru këram, ma dem nuyu ji ko, mu kontaan trop. Ma ne ko waaw, mais bu dimanche bu ñu mën dee avance du ma ko delloo de. Mu ne boo ne waaye wax nga dëgg de. Ma ne ko waaw, te bëriwaat nañu, mu jekku ma fi, doo may kuba gisuma. Waaw, ñu niil, ñu bëriwaat, ma daanaat ko. Dégg nga li ma la ambourage mi ba nañ fi ay combat yoo xam ne dañ koy waxtaanee ba nëgëni. Démb rek maa ngi koy laaj, ñu naan kase ban moo gën a rëy sa kase yi nga bëri, mu ne 1 million 200. Maa ngi moom ñoo ko bëri. Man mii ci laa bëri 1 million 200, ci la saal mi sama taw bi juddu. Moo tax bu ñuy wax naan kii maa man la ñu xante, man la ñu xaalisu mbër la ñu ma ngéntee, saal mee ko war a wax. Parce que waaw, parce que keroog dafa tasanteeg combat ba ñëw, ñu fay ma xaalis bari. Moo tax borom ngénte lu neex rek lañ koy wooyee. Yaraax ba nëgëni. Waaw, foo léegi ñu ay waay borom ngénte lu neex la. Waaw, kenn du ko fàtte. Ngénte loolu dama ne ndeysaan mbëri kenn desul booba taa ñoom tubaab ñoo dem sàll si mbay géey ñëpp kenn desul. Yaraax toj complètement. Ba nëgën laa xolal fu ñu ma ci gis, waaye an sa ana borom ngénte lu neex la rek ngay dégg. Ah, mooy itam. Waaw, xam nga booba nag combat boobu la dajal nag. Keroog ñu fay ma 1 million 200. Xam la làmb noonu la daan demee. Gar mi da ci amoon ak ngar mi ak silwise ak waxante lu rafet, defante lu ñaaw ak yéenente jàmm, looloo ci amoon. Mais loolu lañ ñëw nag dindi ko ci ba mu set. Loolu moo te la moo tax làmb ji fi mu jëm nii. Li may wax gone yi de, ku yeboo góorgóorlu wuti métier de, ku ci mën a tukki tukkil, ku ci mën a tukki wutil métier de, waaye làmb ji ni mu jëm nii, ah, sama xol rafetu ci daal.
Mais père, est-ce que tey Bu njëkk da nga doon dégg 72 heures Mbaye Guèye, 72 heures Père Birahim Ndiaye, mbapatu Père Boy Bambara wala mbapatu Max Mbargane. Xale yu baree bare di fa génn. Tey ñi ngay tuddee ay ndaanaan ci làmb, ay Modou Lo jaar na fa, Eumeu Sène jaar na fa, Balla Gaye jaar na fa, yeneen ak mbër. Mais léegi loolu amatul. Lan moo tax ay mbapat yooyu amatul? Au moins bu dee kàttan bi amatu fi sax, xale yi war nañ ko mën a gérer, ay ñoom zaal ak yooyu gérer 72 heures Père Birahim Ndiaye wala yu mel noonu.
Dëgg la, posé nga ma question ba pertinente, question bu am njariñ nga ba wax. Mbapat ca la mbër daan génne, toj koñ ba, toj mbapat yi bañ ne diwoo man ci mbapat ma ba mu demee 10 personnes la daan. Daan na sept personnes, biir sept personnes daan génn guddi. Loolu moo doon mbapat. Mais loolu moo mënatul a am. Benn bayal boo ko defee ci Ndakaaru amatul, wala bariwul bokk. Bayal boo ko defee ci Ndakaaru, Fass boo demoon tey boo defoon bayal amu fa. Medina boo fa demoon bayal bu ñu mbapat amatu fa. Dégg nga, boo ñi ko banlieue bee ko fi desee. Te léegi mbapat moomu nga ne boo ko tëggee, waxumal dara, frais ba ci boppam doo ko attan. Muy siège ya, lumière ba, dégg nga, ak maanaam da ngay louer siège jàmbur, ñëw ñu toj làmb ja, dama siège jàmbur fay fekk la ca. Est-ce que dina ko jar? Muy benn. Ñaareel ba, mbapat léegi bu njëkk 8 heures la daan commencé. 8 heures ci bëccëg, ci guddi. Boo reeree rek fekk mbapat mi sàjj na. 6 heures lay sàjj, ñu xam ne mbapat am na. Dégg, bu 6 heures, 7 heures, 8 heures ñu dem reer, 9 heures ñu reer, daal di commencé mbapat mi ba minuit. Ba minuit lay yem. Léegi mbapat, xam nga ban heure lay commencé? Minuit nag lay door a commencé sàjj jëm 3 heures du matin. Waaw, loolu ban borom kër a koy seetaan bi war a liggéey suba? Waa xale bi war a jàng école nag suba, est-ce que mën na fa toog seetaan? Waaw, mag mi yor métier am nag war a liggéey, war a xëy dem jàkk wala da mën na faa toog bay 5 heures du matin? Du kenn. Moo tax dootuñu fa dem. Léegi lan moo fay mujj? Ay booy ñoo fay dem. Bu ñu daanee kii, ku ñu daan sa mbër nga lànk, kenn du nangu defet. Te benn xale ba da ngay ñëw nangoo bëri benn combat. Mbër daan taxaw te ci benn lamb daan ba bëri sept combat wala huit combat ci benn guddi. Léegi fii ne da ngay nommé combat, ñu indi saaku butéel, camion butéel la ñuy danga dangale teg di sangu di sotti, di sangu di sotti ba mel ni ah combat arène sax daw raw. Wala est-ce que loolu mbapat la? Moo la mbapat mënatul am, mënatul am fenn léegi. Et puis tournoi yii série yi gars yi def nii di teg ay 2 millions ki 3 millions, 4 millions. Léegi nag loolu moo ko remplacé. Loolu moo ko remplacé léegi. Moo tax mbapati koñ yi daan neexal koñ yi fooy nii, bu woykat yu mën a woy teel a ñëw toog, ñu tegal leen siège yi ñuy woy, fàcc di fay. Mbër mi ñëw mën a mbër yu mag yi dañ daan ñëw di bàkku si. Bu ñu toogee ba boori minuit, une heure, balaa mbapat mee tas, ñu ne ah, arrêté leen den nii nag, am na gan gu ñëw. Ñu ne kat, ñu ne Mbaye Guèye, tuusal leen ko. Ñu tuus, mu fecc, ay supporter am génn kontaan, may ko xaalis, mu dem. Noonu loolu la ñu xamoon. Mais loolu lépp dañ na. Loolu lépp ñu xam nga lu ko fa indi, règlement yu bon yi mu ñu fi indi teg te ba nar koo doxal ci làmb rek. Mooy li ma la wax sànq, junj naa la ko. Te sut nit ëpp ko fa ba pare pousse ko beneen ñaari yoon, ñu ne am na ñaari avertissement, téyel sa bopp. Yow jéemoo ko daan nga sëq ci mën naa ngambali pousse ko pour mu jéggi saako yi, jox la troisième, yëkkati sa victoire, nga tàllal yoxo di fecc. Loolu ndam la. Yow loolu nga war ngaa du sa dem sa koñ sax di tëgg ay ndënd.